Xibaar yi ñu dooree ko ak coowal Sweet Beauté. Kile di Ndeye Khady Ndiaye moom mi leen ni ki tey la demoon kon fële ca palais de justice, daal di jàkkaarloo ak juge bi. Borom këram itam tey la ñu ko convoqué woon, témoin la, waaye ëllëg incha Allah la ñu koy déglu. Di fàttali Ndeye Khady Ndiaye, tuuma yi ñu tegoon ci ndoddam bokk na ci incitation à la débauche, jël itam ay nataal yu teggi newul daal di koy fësal, ak itam complicité ci wàllub viol. Ndeye Dimet, mu mel ni que machine judiciaire bi mu ngi tàmbalee def ay jéego ci dossier bi le.
Waaw, mu ñëpp di rafetlu rek Khady, parce que ñaari parti yëpp ñoom bëgg nañu ñu leeral mbir yi. Ñoom ñaar ñëpp, muy Ousmane Sonko, muy Adji Sarr, yoon moo des, moo def liggéeyam te commencé na ko def. Donc nañu déglu ñëpp ñu ci war a déglu. Su ko defee yoon gaawal mbir yi, kenn ku nekk ñu xam fi nga féete. Parce que tamit Sénégal bëri na ay dossiers, bëri na ay préoccupations, te boo xoolee temps yële passé, magistrat yi bi ñu génnee wax seen difficulté, pour man liñ ci gën a jàpp mooy tey on a 510 magistrats, bu subaa ñu ne on a moins de 500 magistrats. Déjà lim bi rek ça pose problème. Boo xoolee tey jii nii ak ratio bi ak nombre de population bu ñu am. Donc tey justice lu ñu leen gën a dëgëral doyul, mais ñoom it nañ jël seen responsabilité, def seen liggéey, parce que loolu la askan wi di xaar si ñoom. Te tamit am na dossier ñuy médiatiser comme Adji Sarr ak Ousmane Sonko ak ñeneen ñu siiw ñi. Mais Khady, tout le temps rappeler rek ni am na ñoo xam ne tamit siiwuñu, kenn xamu leen. Ñi ngi ci kaso yi, ñoom it di xaar seen sort, te ki leen fa bàyyi du kenn ku dul daam justice. Donc nañu accélérer la cadence ci dossier yi nga xamante ni yëpp tey mi ngi nelaw ci tiroir yi, ñu ci bëri ñi ngi toog di xaar ci prison yi. Te ñoom it war nañu xam seen ëllëg.
Mu ngoog Mansour, kon tàmbali nañ ci wax ginnaaw bu Ousmane Sonko waxee que bëgg na procès, Adji Sarr itam doon ko sàkku, moom mi tàmbale woon sax internationalisé coow bi le.
Ñu commencé ci babam salon ba, salon massage ba fa ñu doon dàmpoo. Espérons xëy na dina indi ak leeraange balaa ëllëg ngir ñu mën a xam kan moo wax dëgg ci ki tuumalaate ak ki ñu ak ki bañ tuuma ji. Ñu xool ba di justice di def yaa Xadi.
Mu ngoog, ñu wax nag ci leneen lu ñeel ba tey wàllub yoon, muy procès bu massacre bu Boffa Bayotte. Ginnaaw bi ñu ko dakkale woon ni ki démb, ni ki tey tàmbaliwaat nañu ko fële ca chambre criminelle bu Ziguinchor. 15 doomu aadama ñoom la ñu ci tuumaal ci lu tolloog 44 tuuma yoo xamante ne kon moom la ñu teg ci seeni ay ndodd. Waaye ca procès ba, défense bi dafa sàkku woon ab géolocalisation bu Sonatel ñeel prévenu yi. Sàkkuteef boobu les ministère public ak itam partie civile bi dañu ko bañ. Ñu ànd ci ak Abdourahmane Diallo.
Ñaareelu fan bu procès bu détenu yi nga xamante ne ñoom lañu jàpp ci mbirum massacre bu amee woon ci àll bu Boffa Bayotte. Foofee nga xamante ne 14 ci ay exploitants forestiers boom nañu leen 6 fan ci weeru janvier ci atum 2018. Mardi bile ci jamono 9h la procès bi daal di tàmbale ca tribunal bu grande instance bu Ziguinchor. Ci kanam baar bi, 15 présumé auteur bu carnage boobee amoon ca Boffa Bayotte, ñoom ñëpp daal di rejeté en bloc charge yi nga xamante ne ñoom la ñu leen di reproché. Loolee nag ginnaaw bu ñu leen xamalee lu nekk ca procès verbal d'audition bi. Ñaari cheikh yi, Ousseynou ak Assane Badji, ñoom ñoo njëkk présenté wu ci kanam baar bi. Kuñ ci njëkk tudd nag, ñu ngi koy présenté ci biir procès verbal bi ni kenn la ci membre bu comité villageois de protection bu forêt bi. Chambre yi outil ngir xam niveau d'implication, waaye moom Ousseynou Badji daan na weddi ba mu set tuuma yi nga xamante ne moom la ñu teg ci ndodom, te xam ne ni bokkul ci benn comité de protection bu forêt bi. Ci noonee lañ ko confronté ak kii di Boubacar Sidibé, di ab ouvrier agricole mi nga xamante ne moom bu jiyee bi amee ba noppi dafa daal di jëfandikoo charrette am ngir transporter niiw yi ak blessé yi. Ci kanam yi les rejet, défense bi daal di laaj expertise bu Sonatel ngir ñu mën a amal benn géolocalisation bu ñëpp ñi nga xamante ne njort nañu ni impliqué wu nañu ci mbir mi ci jamono bu jiyee bi amee. Boobule demande, ministère public ak partie civile ba dañ ko daal di rejeté.
Mu ngoog Mansour, ñoo ko déggandoo, ñëpp ñi nga xamante ne dañ leen tuumaal muy détenu yi weddi nañu tuuma yi ñu teg ci seen ndodd yépp.
Weddi nañu ko ci lu amul benn mbetteel, parce que bu ñu la tuumaale lu toll ni rey nit, mënoo tëb tëb rek ni waaw, du yombee noonu. Mais njort naa ni bi ñu leen tegee loxo ak léegi muy événement ba fa Bayotte yi, justice comme ni ko yoon waajale ci jëf-jëfu crime am na sañ-sañu benn durée bu mu am pour mën a approfondir enquête am. Xëy na am na ay preuves yu leer yoo xam ne xëy na daañu ko becci. Fi mu nekk nag, ñi ñu tuumaal ñoom ñooy miim ak question yi, mais dina des na ci kanam ngir indi firnde sababu ñu jàpp leen. Parce que bi ñuy rey ñooñu kenn fekkewu ko. Le fait ñu jubal ci ñoom jàpp leen tuuma la. Tuuma jooju ñoom dañ koy weddi. Nit di leen teg tuuma ji itam daañu indi ay lay ci li tax ñu teg leen tuuma ji ba tax ñu tëdd diir bu toll noonu. Xëy na kon en kii bi àtte bi mën na bañ a gaaw comme ni ñu ko foogee, mais njort naa ni dëgg dina jib. Dëgg dina jib nag bu amee, alhamdulilah.
Parce que toujours dama koy faral di wax ni dañuy wax Boffa Bayotte, wax ñi nekk ci kaso bi parce que ñu ngi dund, mais bu ñu fàtte ni 14 nit di ay pères de famille, ay jeunes la ñu rey ci façon bu ñaaw, sànni leen ci àll bi. Zulman tooñ, maanaam rey goo xam ne tooñ la, parce que ay innocent lañu ci rey gi ñu leen rey. Donc ñëpp a bëgg justice am ci wàllu boobu.
Ndeye Dimet, géolocalisation bi ñuy sàkku, ndax mën na doon élément de preuve, am lu mu indi ci ay leeral?
Mais tout à fait. Tey jii bëri na ay crimes yoo xam ne nii kenn yaakaarlu woon ni dina am tey njeexital. Traçabilité boobu Sonatel di def moo tax ñu jàpp ay nit. Boo fàttalikoo bijoutier bi nga xam ne nii reyoon nañu ko Pikine, ñu sànni ko fële ca Cambérène. Boo xoolee li yéenekaay yi bind, enquêteurs yi dañu def seen liggéey ba ñu jëlee téléphone bi, daanaka lu bëri ci la feeñee. Donc man gëm naa ne bu ñu defee tamit wàllu boobu ci wàllu téléphone, réquisitionné Sonatel, dinañu xam lu bëri loo xamante ne nii dina feeñ. Mais encore une fois, cas de meurtre yi bëri na. Mansour mi ngi koy wax léegi ci 14 morts yi, mais avant les 14 morts aussi tamit gis nga li amoon place de l'Obélisque, deewu Mamadou Diop ak yeneen yoo xamante ne ni tey ay doomu Sénégal dañu ñàkk seen bakkan. Te encore une fois, tey justice dafa am défi bu rëy bu leen di xaar, mooy tëddee ñaaxaanaay, wax le droit, rien que le droit.
Laataa ñoo jógee Ziguinchor, ñu xam leen ni am na braquage bu amoon ni ki tey ci suba ci route nationale 4 bi, ci lu soriwul dara village bu Badiouré nekk ci département bu Bignona. Ñi def li ni mel dañoo songu ab oto 4x4 la bu doon dem fële ca Sénoba. Ki nga xamante ni moom moo yore woon oto bi amul dara lu ko jot, donte dafa traumatisé, te lépp lu mu yoroon ci alal yóbbu nañu ko. Fitna googule am ci pàccum réew mi foofule fan yi nga xamante ni moom la ñu nekk yépp amul benn njeexital ci dem bi ak dikk bi, ndax fële ca garage bu Bignona nekk ci diwaanu Grand Yoff bari na ñu fa suñu reporter fekk ñu doon ut ay bus ngir dem fële ca Casamance. Situation bile di ñàkkub kaarange, ñoom mu ngi leen di tiital, donte ñu ngi woy ba tey di dem ak dikk. Ñu andu ci ak Safitou Bandiaye.
Garage Bignona bu Grand Yoff fii nag, bus yi nga xamante ne ñooy wutali Casamance ñu ngi tegloo di dem. Mu mel ni attaque yi ñu nemmeeku fan yi ci ñenn ci askan yi nekk ci parti boobule ci Sénégal yëngalul benn yoon wala tiitalul ñi nga xamante ne ñooy faral di jël bus yi wala sax chauffeur si nga xamante ne ba fi mu toll nii amul dara lu soppeeku si seen doxalin.
Chaque jour oto yaa ngi dem ak ñëw. Ñun moom dégguñu loolu. Ñooy koy bari na. Ñun moom dégguñu loolu. Li ñuy jooy daal ñun yoonu baaxul ak pax yi, ñoom daal la ñuy jooy.
Bile chauffeur di xam ne ni rek li fa xew jamono ji amul lenn loo xamante ne rek soppi na ko wala yàkkal na leen ko ci seenub liggéey, ndax nag client yi tey la ñu gën a bëri.
Ñun bu dee ñun bu njëkk bi bu ñu daan lang jamono kaar moo raw lii, te chaque jour oto yaa ngi dem. Non, tiitalu kenn, du client, du chauffeur, du apprenti. Ñu ngi dem normal, di dikk di ñëw normal.
Ñiy faral rek di fi jël see bus yi rek ngir utali Casamance tey la ñu gën a sawar ngir def boobule tukki. Lenn rek la ñuy ñaxtu moo di tali yu bon yi nga xamante ne mooy faral di jur accident ci yoon yi.
Mu ngoo kon gis nañu ko dee dimet braquage yi tàmbali waat na fa, waaye gis nañu ni que nit yi teewu leen, ñoom seen ay activité ñu ngi koy wéyal ba tey.
Xam nga Ibrahima Ama Diémé bu collectif.